Soog a dem.
Waaw, ah, damay nuyu kay, ah, anniversaire la.
Nuyoo mbër.
Ah, anniversaire laa jógee di.
Da nga war a nuyoo.
Ah.
D'accord, Yàlla baax na.
Ah, déet waay.
Tribune yéene kaay dafa ñëw ci ñaari cheikh yi.
Waaw.
Ñaar ñi nga xam ne ñoo lëmberam jamono ji.
Ñoo yëngal réew mi.
Ñaar ñi nga xam ne ñoo yëngal gësam te yëguñu ko sax.
Yëguñu ko sax.
Cheikh Tidiane Dièye moom yëgul ne moo yëngal réew mi.
Ah bon?
Ndax moo tax mu ne pat.
Yëgu ko sax.
Docteur Cheikh Dieng yóbbante galgal.
Yëgu.
Te ubbul làmb ji ba léegi.
Waaw.
Te yëgu ko sax.
Xanaa xulu yàmbaa la.
Tribune yéene kaay ne askan wi. Askan wi.
Xanaa xulu yàmbaa la.
Kenn du dem police.
Ah.
Nee nañ scandale bi nag, coowal ONAS gi.
Oui.
Yegg na pénc ma. Xam nga mag ñi moom, magi démb yi moom, te pénc ba lañ doon tojee yax.
Maa la ko wax.
Fa lañ ko doon waxtaanee. Saafara fa la daan amee. Fu mu nekk coow li nag yegg na sa péncum ndawi réew ma. Askan wi nag nee na ñu wax fa dëgg neex Yàlla, seen cell gi nelawunu. Dañoo nekkoon ci màggal gi rek moo defoon tax ñu def stand by.
Mais Waaw, mais yàkkam ci dem pays yóbbu dëgg moo ko gën a fuuf.
ndax màggal gi da leen ñor. Dëgg gi nag la du bëgg a xam.
Waaw.
Ku yóbbu dëgg gi. Lu mu ci mën di doon, affaire yaa nga Assemblée nationale, commission d'enquête parlementaire la ñuy xaar. Askan wi seen bëgg-bëgg moo di nay leer, li Fàttaan Njaay waxoon. Looy waxati na lay leer. Moom moo ko wayoon de. Ñaari cheikh yi, ana kat moo ci wax dëgg? Waaye Le second.
Le second. Oh non, le second reste flegmatique.
Le second en mode lan?
May naa la 20 mètre gees.
Le second reste flegmatique.
Oh. Thier, lii moom passé na xuloo yàmba de.
Entre les deux cheikh, ani kat moo ci wax dëgg? Ñaari cheikh yi. Ñaari cheikh yi, ana ku ci wax dëgg, Asma?
Ah.
Loolu la ñuy laaj de.
Ouais.
Kenn ki wax na ñeenti dëggam, ñuy xaar yeneen ñeenti dëgg yi di ñëw te dikkagul. Li ci kanam raw li gët. Tribune yéene kaay foofu la dikk également ci lii di xeeñ te xeeñatul sax foofu dana bunn. Moo di dissolution au Conseil économique, social et environnemental ak au Conseil des collectivités territoriales. Fu mu nekk seen bëgg-bëgg moo di waa Benno Bokk Yaakaar, li président Macky Sall waxoon. Réduire l'opposition.
À sa plus simple expression.
Fu mu nekk ñoom Bennoo la ñu bëgg jël naal ko ba duñu dese dara, pressé leen ba dootuñu dese daray doole. Tribune yéene kaay nee na loolee ci la Ousmane Sonko di dox, ndax bëgg-bëgg moo di législative yi ñu dëgmal sa la teg bët majorité rek Assemblée nationale. Le président Diomaye nag teg na jéego bu njëkk. Waaw.
Maanaam DPG dina am wala?
Mi ngi nii. Waxul DPG de.
Ah, damay laajte dong nag.
Jeudi lañu convoqué député yi pour benn décret boo xam ne da leen di jox sañ-sañ, projet de loi bi jëm ci ay modifications yu def, su ko defee dinañ mën a tas au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Dinaa ci dikkaat, waaye laata boobu xam nga dañ ne tontu du forox. Yóbbante galgal ubbul làmb.
Déedéet.
Bougane Gueye Dany waxoon na Ousmane Sonko ne ko dinaa la tontu.
Te tontu du forox.
Wax na ko de.
Nee na ko woon dinaa la tontu. Ndax yow sa bëñ buy metti bul dem ci dentiste, man la. Sa bopp buy metti bul dem seeti kenn ku lay faj, man la. Bul dem ci ORL bi, man la.
Waaw.
Boo tëddee sa kaw lal mu am lu lay màtt, bul wër màtt de, man la.
Ci Yàlla.
Leer na de.
Neex dinaa mel ni cin buy bax ci yow. Ba nduq du sedd. Est-ce que Bougane moo ko wax?
Non, yaa ko ci yokk. Loolu moom.
Bougane sur le refus du gouvernement jëm ci lettre bi nga xam ne moo dàq gani màggal gi sa King Fahd Palace.
Waaw.
Loolu lañ ko mën a jàppee.
Waaw.
Bougane nee na ce que Diomaye et Sonko ont refusé à Touba, ils l'ont accepté pour Jean-Luc Mélenchon.
Maanaam.
Yéen lu dee ni màggalu maam borom Touba, nga xam ne waxuma la Touba waaye àdduna bi wala Sénégal.
Waaw.
Dañuy ubbi seeni bunt. Gan bu ñëw dañu lay dalal, teeru la, teral la, berndeel la. Waaye yéen nguurug Sénégal ngeen ne doo leen dalal gan yi. Bougane nee na foo leen ko teg?
Waaye
Ngeen ne yéen màggal gi ñor na leen ba taxoon ngeen def seen délégation dem seeti ji sëñ Muntaxa, dem toog sëgg waxtaan ak moom ne ko màggal gi suñu màggal la, suñuy service ñi ngi ci lépp lañu bëgg mu aw ci yoon. Waaw, mu aw ci yoon te ngeen ne doo leen dalal gan yi. Bougane ne pour lan? Ah, bañ a dalal sa gan yi sëñ Touba te nangoo dalal Mélenchon mi nga xam ne nee nañ mooy bàjjenu borom ñaari tuur yi.
Mooy seen bàjjen.
Waaw, nii ne loolu fu ñu ko teg? Ah, waxuma de, Bougane ay wax de.
Kan mooy bàjjen?
Fabrice ma reetaan.
Non, billaay damaa jàmmu sax man mii damaa jàmmu.
Fabrice, Bougane ay wax, waxuma de. Lorsque le duo se rendait à Touba, La présidence avait refusé donc d'accueillir les invités du khalife. Ndax nag ñoom bi ñuy ronjol ñu di dem fee nga xam ne moom mooy Touba. Mais ñoom xamoon nañ ne kon lettre bi génn na, lettre bi nga xam ne moo ne yéen du ñu dalal seen i gan sa King Fahd Palace. Kon nag comédie bi ngeen def foofu pour lan? Bi ngeen di dem pour wax ne événement bi seen événement la, te événement boobu gan ñi ngeen ne doo leen dalal, te xamoon ngeen ko ndax signé nañu ko. Lettre bi génn na. Bougane nee na loolu mooy lan? Grand théâtre dëgg ngeen fi def. Comédie rek ngeen fi def, du samay kàddu de.
Comédie jàmm.
Nee nañ comédie rek lañ fi def. Comédie.
Comedy show, vous dites?
Hmm?
Comédie?
Maanaam comédie, maanaam au théâtre ce soir wala ban comédie? Parce que bëri na ay comédie de. Soleil levant wala soleil couchant?
Ay Fabrice.
Ana ak nga ne lan kii lu mu wax?
Soleil levant wala soleil.
Wala soleil couchant.
Comédie show.
Comédie show.
Point actu daal di dikk. Mi ngi nii, le grand théâtre de Sonko et Diomaye à Touba. Ndax ba ngeen di dem xam ngeen ne gan yi doo leen leen dalal, mais bi ngeen demee waxu leen ko fa, da ngeen sëgg xam le ne kon événement bi seen événement la, màggal gi seen màggal la, di ngeen dalal gan yi, di ngeen si def seen kéem kattan, def seen kéem kattan boo xam ne nee ngeen da ngeen di dajale koppal, moo tax mën leen dajale, moo leen dalal gan yi sa King Fahd. Bougane a wax.
Alors, est-ce qu'ils prétendraient que ñoom ils ont triché?
Bougane xëy na loolu lay jàpp. Bougane nee na li ñu def nii teg ñu ko fenn.
Ça ressemblerait à.
Jamono joojee Babacar Ba, forum du justiciable, mu ngay wax. Nee na démb li Alioune Tine doon wax, Diomaye moo jiite réew mi, bu ñu bëggee dégg Sonko moo jiite réew mi, bu ñu bëggee dégg dëgg loolu la, bu ñu ko bëggul dégg loolu la. Nee na baat boobu nañ ko bàyyi.
Léegi nag man damay ne nañu wax ak ñëpp léegi. Président tontu na si noonu, nee na sa Ousmane na xool chaise am bi bu baax parce que da ko yéene mu toog ci.
Babacar Ba nee na loolu mooy erreur bi. Nañu bàyyi yenn xeetu wax yi. Ña ngi installé ci boppu askan wi loo xam ne ni ëllëg mën na lu nekk mën na see juddu.
Man kat
Ousmane Sonko mooy ilimaani jëwriñ, na xam ne mooy ilimaani jëwriñ, yem ci ilimaani jëwriñ. Loolu day néewal doole président Bassirou Diomaye Faye. Babacar Ba mooy wax. Nee na loolu.
Fragiliser l'institution suprême.
Nee na loolu ci boppam nan ko bàyyi te génn ci li loole. Mënees naa ñàkk dissolution assemblée nationale.
Mais non, attends, mais loolu te nit ñi dañuy wax seen xalaat aussi.
Waaw, mais moom xalaatam la wax rek. Nee na nañu bàyyi loolu.
Nit ñi tamit nañ bàyyi loolu parce que moom xalaatam la wax.
Waaw, moom xalaatam la wax.
Mais bu fekkee ne nit ñi seen xalaat tamit et gis yi les actes les yooyu loolu nañ gis aussi dañ koy wax.
Lu mënta ñàkk nag faw ñu wax ko. L'évidence yéene kay daal di dikk. Nee na fu mu nekk nii bee boo ñu waajal de Diomaye ak Sonko. Bee boo ñu waajal. Géemu politique bi mi ngi soog a neex.
Waaw.
Ndax géem bi fu mu nekk nii am na benn bloc des libéraux et des démocrates bi nga xam ne taxaw na une quarantaine yoo xam ne ni formation politique ñoom ñoo ci nekk. Fës kee ne nag jàkkaarloo lii nga xam ne mooy projet bi ñu jaay. Nee na ñu may dara législative yi bi boo ñu xaar leen te dinañ am seen i nouvelle. Direct News daal di ñëw ci El Malick ANASER, daanaka 2 weer ngi ñu toog yor ñu salaire fayeku ñu.
2 mois sans.
Réew mi foofu la laaj. Le Soleil yéene kaay daal di ñëw ci député yi nga xam ne woon nañu leen ci ab session alxemes lay doon. Su ko defee nag ñu mën a sëgg ci ay modification yu leen di may ñu tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social environnemental. L'info yéene kaay daal di dikk dem retraite. L'info yéene kaay nee na dissolution boobee.
Mais man daal mais DPG bi kañ la?
DPG bi ñu.
Oui, ça doit précéder tout ça, non?
Dañoo
Normalement.
Non, damay laajte rek.
Dañoo gëj a wax ci DPG bi sax.
Ah, DPG bi moom.
Laas yéene kaay anamu.
Et le Direct News, le mois, 2 mois sans salaire pour de quoi?
La Nazer.
Xanaa nag nekkoo fi woon nag asmaan nag.
Nekkuma fi woon de.
Ah. Laas yéene kaay dafa ñëw ci. Malheureusement nekku fi.
Oui.
Ci nee nañ tasum non pas assemblée mais tasum au conseil bi. Piège la ci waa Benno Bokk Yaakaar, président Bassirou Diomaye Faye tegal leen ko. Muy expliquer nee na bu ñu demee sa ndaje ma.
Waaw.
Majorité la ñu soxla ngir mu jàll. Te ñoom xam nañ ne amuñu majorité. Te même ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar amuñu majorité. Waaye tey jii bu ñu demee ba bloqué liggéey ba jox nañu aw lay kii di président Diomaye ngir mu tas assemblée nationale. Kon lii gën moo di ñu bàyyi loolu jàll. Modification boobu jàll. Waaye Abdou Mbow nag nee na du fi jàll.
Abdou Mbow boobu ne.
Abdou Mbow nee na.
Waaw.
Ñoom ba ñuy politique booba Diomaye mi ngi woon ci banc l'école yi di wax IOA. Kon ñoom ñoo leen di jàngal politique. Lu mu nas.
Waaw.
Ñoom fekk na kon ñu yeewu nas ko bu yàgg. Pexe yu ñu teg fekk na ñoom ñu teg pexe yu ko ëpp bu yàgg. Nee na ñoom dañoo mbappat ci arène politique. Ba tey ba ñu bëre grand combat.
Assemblée nationale de moom couteau à double tranchant.
17 heures la ñu woote tey jii ñoom Abdou Mbow.
Qu'il valide ou non, je pense que.
17 heures la ñu woote.
C'est déjà prévu quand même.
Ah.
Yàlla baax na.
17 heures la ñu woote ñoom réunion d'urgence, seen riposte. Riposte boobee nag la quotidien yéen kaay dikk na ci Bah Diakhaté, nee na réew mi ku noppi complice la. Te l'histoire retiendra moom moo njëkk nekk prisonnier politique ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Te nag nee na moom ngor la ko dundee, tëj nañ ko ci kaso bi, jàmbatul bëñ buy metti, onkuwul, waxul ne damaa feebar, waxul ne damaa jabet, waxul ne samay rein mi ngi yàqu, lu mu ci manti doon damaa yéex a ñëw.
Waaw, man sama.
Il y a eu beaucoup de péripéties.
Graisse su yeewu.
Nee na dara ngor ba ni ma génnee ci kaso bi.
Waxul damaa Waxul.
Moom mooy wax de, du samay kàddu nag. Waa léegi Simon nee na heure bi jot na, temps amatul.
Waa doo xool parquet.
Affaire Sidi Diop bi. Nga bëgg wala?
Procureur bi. Waaw.
Naba ban procureur?
Procureur bi nekk en charge, je pense, de l'affaire Aziz Ba.
Waaw, loolu kon naa ko bàyyi ngeen waxtaane ko kon.
Waaw.
Ana Odia? Odia nekku fi. Kon garaawul, kon nan ko baral.
Waaw.
Temps amatul.
Aywa, mi ngi doon.
Temps amatul. Lu mu ci manti noonu Affaire Aziz Dabala bi, juróom benn ci jàpp dinañ leen yóbbu tey ca dina présenté leen parquet, ñu xool Géejawaay, Pikine Géejawaay.
Baral nañ ko. Ndeysaan.
Ndax association de malfaiteurs dañu leen di toppee ak faatu bakken. Am na juróom benn, am na juróom-ñaareel bi ñu seet, maanaam septième bi. Ñu ngi koy wër te tegewuñ ko loxo. En tout cas l'enquête bi daal gaañ ñu ngi si waa dikk. Ak Adramé lan Sarr.
Sarr, oui.
Très bien, muy def liggéey bu am solo. Commencement ba suba.
Incha Allah.
Ñu dikkaat.